Ahmed.
Ayca.
Sur la question.
Xam nga sunu digganteeg France ak parti bi nga xam ne tey ñoom ñoo gérer réew mi, toog ci régime bi.
Oui.
Dafa am luñ ñu fi jaayoon bi ñu nekkee ci opposition bi. Nee naa ba Sénégal des Sénégal ba léegi, ñii bi ñu xewee lañ ñu bëgg a gëmloo ne ñun sénégalais ñi nga xam ne ñun raw nañ leen fuuf, ñun nañ dem ci ñooñu di leen xool def leen royuwaay. Li xew mooy Mali dafa ñëw def coup d'état. Ñu commencé naan ñu nañu xool ci Mali. Saa yu ñu xëyee di ñu ko xasee nag, mënoo leen xool ci Mali. Mel leen ñi Mali dàq na France, def na nii France. Ñu ne déetawaay ñu xolloo ñu Burkina, ñu ne déetawaay ñu xolloo ñu Guinée Conakry. Bëgg ñoo gëmloo ne ñun waa Sénégal dañoo ñàkk fayda. Parti bii di Pastef bi ñu nekkee ci opposition bi, que ñun dañoo war a sànni France sa xaj, def ni Maliens yi. Ci dëkk yoo xam ne économiquement, intellectuellement, ak lan lépp ma pour gàttal lépp ma ba ci ma verbe mentir ñoo leen ko dàq. Nga ne ñun nañu bàyyi ci loolu lépp dem ci roy koo xamante ne amoo loo war a roy ci moom ba ci démocratie. Pastef bëgg ñoo gëmloo ne rek ñooñu royukaay lañ. Bañ nañ ko sax seen parti bi ba fii may wax ak yow bàyyeeguñ ne ñooñooy royukaay, parce que seen tournée bu njëkk nee nañ ci ñooñ la ñuy dem pour apprendre quoi, jël fa lan. Léegi nag bi ñu toogee réalité état dabati leen boobu ba léegi nag réalité état da leen di dàq te leen a bàyyi chaque jour mu dab leen fàdd leen ñu jógaat. Réalité état bi mu leen dabaatee ñu commencé conscient xaw tuut ñu ne sax dañuy yem Afrique def ay tournée Mauritanie, Gambie ak nangam naa, mais fi mu toll nii, comme cherté de la vie bi mënuñu ci dara te il faut que ñu uti nag ay partenaires yoo xam ne xaw nañoo am doole, il faut ñu dem France toog waxtaan yi. Léegi nag suñu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi. Man je suis pour li ñu doon wax, suñu ànd ak France dafa war a nekk ànd nawle, d'accord naa ci bu baax a baax, mais tamit nañu xamaale ci waxtaan wi ki la ëppale saa waay mënoo leen di tolloo bu ngeen di séddoo cër. Nawle ak nawle loolu mën na nekk ci lépp nag, mais nag ki la ëppale bu ngeen di séddoo mënoo leen tolloo cër te soxlante moo fi ne. Mënuñu toll ci mondialisation, ab benn parti politique xew ci jamono bëgg ñoo gëmloo ne ñun mën nañoo dem sans France, bëgguñu koo forcer. Léegi nag finalement ñoom ñooy dem waxtaan yi. Léegi nag ci waxtaan bi ñun ñu ngi ciy xaar lañ ñu doon wax ñu dëggal fa seen bopp. Bu ñu dawaat nag comme li ñu def sur la question de l'homosexualité bi fi waa ji ñëwee, nañu dëggal seen bopp. Na nekk àndu nawle, nañu waxante en tant que ay gor, nañu def li nga xamante ne nii moom moo jaadu ci diggante France ak Sénégal. Te résultat yi la ñuy xaar, xaaruñu rek wax ji, mais après nag li nga xam ne moom mooy jëf, parce que ci wax kese moom boo leen di juger ils sont les meilleurs. Mais saa yoo ñëwee ci jëf ji si ngay am ak ñoom problème. Léegi nag terminé ci kii li mu doon wax sur le projet.
Tu juges un comment dirais-je, un pouvoir qui n'a même pas fait 50 jours.
Non, mais justement, mais Serigne Saliou, mais est-ce que xam nga ne mais Mohamed, est-ce que xam nga ne Serigne Saliou mi, est-ce que xam nga ne Serigne Saliou dafa nekk sama biir xel moom transition yi daf ma koy defal, seetlu ngeen ko. Saa yu may wax daf may jox transition bi. Mais justement parti bii nii toog, maanaam même 5 jours du ma ko baal dara. Xam nga lu tax? Avant muy toog Waaw, avant muy toog, mais da nga may bàyyi ma wax la lu tax.
Am nga ci doole.
Avant muy toog daf maa wax ne ñoom ñoo fi gën, ñoo fi mën, ñoo fi ëpp xam-xam, ñoo fi gën a sell, ñoo fi gën a baax, ñoo fi gën a jub. Ñoom ñoo ma ko wax avant ñuy toog. Yemuñu ci loolu, ne ma dañoo defar projet, projet bi ànd ak solution. Ñoom ñoo ma ko wax. Mais léegi Serigne Saliou, micro bi dafa yàqu. Mohamed lañ ko dénkoon. Nga ne Mohamed xamul dara, moo yàq micro bi. Micro bi bu ngeen ma ko joxee ma defar ko. Waaye xëyti ñu jël micro bi jox la nga naan may leen ma 3 fan ak 4 fan. Lu tax ñu lay may te nga ne yaa ko mën a defar, yor nga solution, Mohamed xamul dara. Benn fan duma la ko may. Yaa ma waxoon ne yor nga projet bu ànd ak ay solution yu majeur. Léegi nag beneen affaire bi ci projet bi mooy sànq wax nañ justice. Gis nga ki ñu war a njëkk a woo procureur si lan la war a gën a def, njëkk a def autosaisine, mooy woo Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Dane sénégalais yi lii ma yor projet la, jënd leen protéger ko, na leen jaral dee, bu leen seetaan kenn mu koy saax-saaxe, moo yor suñu tey ak suñu ëllëg, yoraale Afrique. Loolu la ñuy wax ci projet bi, ne même man su ma dandoo na leen jaral seen bakken ngeen protéger ko, ndax man sama jëmm ji amul solo. Waa ay nit jénn ci di protéger projet bi ba dee. Ousmane Sonko toog ne ñooñu ngeen yéen ñi dee ci projet bi, li ngeen dee amul woon, ñu ngi nii di ko bind décembre lay pare. Procureur loolu lu mu ciy xaar? Haute trahison bu toll nii mus naa am ci histoire politique gu Sénégal. Léegi ñu war a toog nii ñun ñëpp war koo banaliser nii comme si dara xewul. Ab nit bu gëmloo ay nit mbir ba ñu dee ca. Li mu làmboo loolu lépp buñ ko yóbboo ci yoon war ko koo gàcc. Procureur fu mu ne?
Ahmed, li nga wax nii Da nga ko mën a dog sourcé yow li ñu wax nii.
Dama ko mën a lan?
Li nga wax nii, dama ne da nga ko mën a sourcé, wax ne ñoo la ne projet bi ñu ngi koy bind.
Communiqué conseil des ministres.
Déedéet, communiqué conseil des ministres.
Serigne Saliou, fu mu ne? Yow li nga doon laaj carrière, mais yow la dal en finalement. Yow ban Sénégal nga ne yow? Mais yow Serigne Saliou, yow. APS dañ ko joxe, APS dañ ko joxe.
Dama ne sortez le communiqué.
APS dañ ko joxe.
Non, dañ ko war a jox nag quoi.
Non, mais dama yaakaar ne moom lañ ko di parce que RTS ak Soleil joxe nañ ko pare. Kii, est-ce que digguñu ko APS?
Dama ne non, yenn ay ko solal, dama ne.
Merci. Alors Oui.
Mais li ngeen di wax gën leen ko. Seen Madiambal Diagne moom ba mu ko waxee, dama ne li mu wax du dëgg.
Waaw, d'accord, Sëñ Sall dina ñëw ci yow.
Jambal Jaañu ñan?
Diomaye est annoncé en Le débat, c'est ici, hein.
Moom laa la wax.
Adama, Diomaye est annoncé en France en juin. Ousmane Sonko ak le président Diomaye waxatuñu évidemment ci lu jëm ci wàllu franc CFA, même France.
Le terrain a été balisé.
France dégage sax.
Le terrain a été balisé.
Dégg nañ, déggatuñ ko pour la
Le terrain a été balisé par Jean-Luc Mélenchon.
Et comment ça expliquer?
France, il gère ses intérêts. Si l'intérêt du pays taxaw, dañuy envoyé nit.
Et tu penses que Mélenchon la ñuy envoyé?
Xamoon nañu Waaw, mais attends, xamoon nañ les relations xamoon nañ les relations qui existaient.
Toi, tu ne connais rien de la géopolitique mondiale. Kon tu ne connais rien de la géopolitique mondiale.
Waaw, su la neexee.
Si tu penses que Macron, c'est Mélenchon qui va envoyer ici.
Waaw, su la neexee, li may wax nag du la neex de.
Tu ne connais rien de la géopolitique mondiale.
Man waxuma ak yow.
Xamoo dara ci li ngay wax.
Mais Sëñ Saliou, finalement damay dinaa waa régie, ah, wàcceel leen ma micro
Il ne connaît rien de la géopolitique
Bul wàcce micro bi.
micro Sëñ Saliou, s'il vous plaît.
Kii day wax rek, xamul dara li muy wax.
Ameth Ndoye wax na ko.
Voilà, c'est bon.
Plateau bi ñun ñëpp jox la.
Sëñ Saliou, kenn
Non, tu ne connais rien de ce que tu dis. Yow yaa Kader yéen a yem. Li ngeen di wax xamu leen ci dara.
Allez-y.
Dama Dañoo yëkkati cër jox la.
Adama, waxal.
Dara xamu leen ko ci li ngeen di wax.
Cër jooju na nga ko mérité. Parce que nag ñun ñoo waroon def lii te defuñu ko.
Waaw, mais allez-y.
Donc mooy loolu.
Oui.
Dama ne, man sama analyse laay wax de.
Yow rek la ñuy déglu.
Nit mënu ma cee tere. Te su ma dégloo rek nga comprendre.
Yow rek la ñuy déglu. Oui.
Parce que li nga xamul.
Après la venue de Mélenchon, Ousmane Sonko a reçu l'ambassadrice de la France.
Mu ne Sénégal du ko recevoir.
Ah déet.
Waaw, mais bàyyi ko mu continuer.
Waaye di nga ma déglu nag.
Allez-y.
Du neex de.
Mais ce pays là vraiment
Allez-y,
Dama ne li may wax du neex.
marche à volo quoi.
Fii ba ñuy nekk pouvoir, fii lañ daan toog ngay wax lu la neex, ñuy souffrir ah silence. Muñ ko. Dañoo bëgg nga muñ ko. Dinañ na ko damaj ba mu saf sàpp nag.
Moi, je suis à l'aise dans ce que je fais.
Tu n'es pas à l'aise parce que tu es en train de souffrir.
Moi, je suis à l'aise. Moi, je suis à l'aise.
Regarde-moi, Baye Sall.
Parce que man li may wax dama ko xam.
Adama, Adama, sur la question ñëw ci
Man li ma dama ko xam.
Maintenant, sur la question, Sama analyse laay def.
pas de débat personnel.
Dama ne France.
Oui, la France.
Li waa ji toog yëpp neexul France. Ñu baliser terrain bi. Mu pare ci Mélenchon, recevoir l'ambassadrice. Ba mu recevoir l'ambassadrice, ci biir rencontre Mélenchon dafa def ay déclaration clé day kak kak à la France.
Ah oui.
Armée, base militaire dañ koy dindi. Relation yi day nekk ànd nawle.
Te loolu du lu bees.
On doit parler de la.
Waaye loolu lu bees.
Allez-y Adama, Adama, yow rek la ñuy déglu.
Waaye defal ndànk. Grand nag.
Mais allez Dem France tey lan mooy dem France?
Adama, yow rek la ñuy déglu. Mais Sëñ Saliou, s'il te plaît.
Dañuy wax base française.
Kii day wax rek waaye.
Waxul ak ñun de. Macron lay waxal.
Waaw.
Dañuy wax l'affaire de la monnaie. Waxul ak ñun de, Macron lay waxal. Boobu mi ngi préparer la venue de Bassirou Diomaye en France, mi ngi baliser terrain.
Mi ngi baliser le terrain moom.
Mi ngi baliser le terrain. Parce que tamit baliser le terrain, lii mujjee lan la ñuy jiiñ Macron? Du borom ñaari tur. Mu rassuré ko.
Déedéet, Macron kenn mësu koo jiiñ loolu.
Non, dama ne.
Déedéet.
Dama ne. Sénégal daal moom la ñuy wax.
Kenn mësu koo jiiñ. Waxal Waxal lu leer.
Waaw, dama ne. Waa D'accord, waa d'accord.
Bul tooñ, bul tooñ état français.
Damay bañ incidence diplomatique.
Waaw,
Waa, ñëwal.
Damay ne du dëgg.
bu leen tooñ. Waxal loo xam.
Waaye amul waay Saliou.
Waxal loo xam.
Waaw, mais Sëñ Saliou, s'il te plaît.
Ah, baax na.
Déglu rek.
Mais,
Citation directe lañ lay jox de.
Non, dama ne. Oh, bu ma sonal.
Dama ne citation directe lañ lay jox laa Dama ne waxaat ko.
Bu ma sonal laa wax. Dama ne bul naqari.
Waxaat ko.
Ah.
Waxaat ko, waxaat ko.
Ma bàyyi.
Waxaat ko.
Ma bàyyi ko, ma comprendre ko ah.
Waxaat ko.
Waa léegi àndal ak dal.
Ah.
Allez-y Adama, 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 s'il te plaît, sur la question.
Fii ci kaw nit ñi doo ko.